Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Dimanche 20 fan ci weeru mars atum 2022 ji ñu nekk, ci bi 20 heures di jot jàpp 21 heures, lu doy waar la ñu daal di nemmeeku ci dëkk bu sell bii di Touba, ci gaaraasu Daaru Moxti bile. Oto bii ngeen di jàkkaar lool muy 4x4 bile, moom moo daal di fel ñaari nit. Bi jëye ji daal di amee, ña fa nekkoon daat koy signalé ngir xamal ko ne ko am na ñoo jot a laal, waaye jamono jooji dafa mel ni taxawul woon, dafa continuer di dem. Ginnaaw bi nag ci la ko mbooloo mi daal di sëkkatal topp ko, ndax jàpp ne kat moom mi dafa nar a daw. Bi muy daw nag ngir commissariat la jëmoon wala da doon daw ngir rëcci, kenn xamagu ci lu ni mel. Loolu yi police rek moo daal di mën a leeral lu ni mel. Waaye ginnaaw bi daal mbooloo mi ñoo daal di sëkkatal oto bi, jël ay xeer di ko joor ci pare-brise bi. Bi mu demee ba gisatul nag, ci la daal di taxaw. Ña fa nekkoon continuer di sànni xeer ci oto bi, bu vitre yi ak pare-brise bi ak lumière yi lépp moo daal di toj ba mokk rumbux. Ginnaaw bi nag de ña nekkoon ca oto ba ci lañ daal di génn. Moom chauffeur bi sax de bi mu génnee, gaa ñi dañ ko mujj jàpp. Quelque temps ñu daal di koy yëgal élément yu commissaire Bassirou Sarr, commissariat spécial bu Touba, ñu daal di def intervention bile. Ginnaaw bi la ñu jot a teg loxo ki def jëf ju ni mel, muy chauffeur bile. Nit ña fa nekkoon mer ba futt la ñu def de. Ñenn ñi sax de dañoo amoon yéene ngir taal boobule oto, ndax kat dañoo ñaawlu jëf ji nga xam ne chauffeur bi daal dina koy jëf. Ci xereñteef ak njàmbaarteg élément yu commissaire Bassirou Sarr, ci seen intervention bu ñu gaaw a def de, moo daal di sauver boobi le chauffeur nekkoon. Bu ñu yeexoon tuuti rek de, gaañi danañ ko daal di faat. Muy lu doy waar loo xam ne moom la ñu daal di nemmeeku ci gaarasu Daaru Moxti bu Touba. Ñi nga xam ne chauffeur bi jot naa jaar ci seen kaw, jamono ji ñuy wax ak yéen évacué nañu leen ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba ngir sauver seen bakkan. Moom chauffeur bi jamono ji mi ngi ci commissariat bu Touba ci garde à vue ngir police amal ci ab enquête ngir xóotal ba xam mbir yooyu naka la tëddee. Liy laaj bi nag mooy ndax chauffeur bi bu muy daw dafa amoon yéene ngir dem commissariat wala boog da doon daw ngir réer mër ba kenn du ko tegi gët. Loolu li la ñëpp di laaj. Xaj na police ci enquête bu muy amal dana leeral lu ni mel. Jërë ngeen jëf ci bàyyi gi xel ci Senevision.